أولاد التجاني من أبوات المعاني ولنا.
Ñu nuyu leen, ziyaare leen. Ndokkeel leen encore ci guddik tey gi. Ñaan Yàlla may ñu yàgg koo teewe. Yàlla wéral cër yi, dolli sutura, xéewal, dolli dara suñuy poos, ndax ci la bokk. Da ma sa dégg Mouhamadou Mansour si borom daara ji mu ne yaram bu dul feebar amul barke. Di dund, di lekk, di naan, di dox sa soxla, dara mettiwu la, yaram boobu Yàlla soxlawu ko, barke amu ci de. Bi am barke kay mooy xëy na mën nga feebar benn fan, dox une semaine, feebar ñaari fan. Man nag dafa mel ni bi ma ko waxee juguma, parce que dama ko wax rek affaire yi seet si ma. Waaye sant Yàlla, ndax ci ngay xamee la Seydi Hadj Malick Sy waxoon. Dégg naa ñu ne da doon jàpp, dafa toog lu yàgg dara dalu ko ci ndogal. Bés muy jàpp rek doon lelli we bi, dagg we bi, loxo bi rëcc, lañset bi xar baaraam bi. Mu ne alhamdulilah, El Hadj, Yàlla fàttewul El Hadj Malick. Gis nga ci gaañu boobu moom mu sant ci Yàlla ne Yàlla fàttewu ko moom. Ñun nag ku ci feebar yaakaar na Yàlla da laa bañ, wala Yàlla da laa teg mbugal, wala Yàlla def la da nga def bàkkaar bu rëy. Déedéet. S'il vous plaît un peu. Dafa mel ni am na sax yenn xéewal ci xaalis yoo xam ne pour mu dugg sa loxo il faut nga feebar. Am na wér-gu-yaram goo xam ne buy ñëw ci yow il faut mu dindi feebar bu nekk ci yow. Ba ci xam-xam, moo xam turu Yàlla wala ilham. Salaay salaam ci boppam bu wax yu daan ñëw ci moom day mel ni ku dof, dootul mën a téye boppam, mel ni ku nu branché courant, comme li ñuy wax léegi daanu rab, noonu la ko daan dikkalee. Bu sayi sayee sayi sayee gaay bàyyi ko mu sayi ba mu sedd, bu jegee rek yëkkati aaya. Waaw, bu jegee rek yëkkati aaya. Bu doon ñun tey ñu ne ay rab la, waaye lépp sant Yàlla. Ñu ñëw tey ci yoon bi Fatihatul Kitab ci ki bëgg Yàlla may ko bërëb bu mu liggéey. Baax na de. Ah, moo xam bu fekkee ne da ngay déposer dossier ci société, léegi yow sa tur ak turu société bi moom ngay def fii. Bu fekkee ne nag da nga wut liggéey nii rek, def ci rek sa tur ak talabul amal. Mais balaa boobu da ngay bind Fatihatul Kitab, ginnaaw aaya bu ne nga teg ci aaya bii: yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajartal qawiyil amin. Defe naa Moussa lañ ko waxoon ca ñaari doomu Yaaqub yu bëri kersa yooyu, ndeysaan. Waaw, ñëw na ko sama pap, ndax danoo ñëw fekk ñuy root te ñoom mënuñu, amuñu doole buñ rootee. Moussa ne leen lu xew, ñu ne ko ñun ko ay jigéen la, danoo néew doole te fekk ñii di root pare wuñu, ñun duñ root, te buñ pare sax ñun root bi day metti ci ñun. Moussa ñëw rootal leen ba pare, yéen leen ñu dem, mu toog ci kër ga nag moom nee na yoo day ñaxtu: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Yàlla ne ko da ngaa yàkkamti rek, billaay, waaye boo ma xaaree di nga xam ne man bi ma la bind lu jot ci yow ma jox la ko. Fa mu toog di waxee noonu, fa la ñaari xale yi dellusiwaat ne ko sama papa nee na nga ñëw ñu fay la ci liggéey bi nga ko liggéeyal. Moussa nag leen comme ay jigéen ngeen, da ngeen di bàyyi man ma jiitu, yéen ngeen di ma indiqué su ma waree jàdd feen ngeen wax ma, mais man bëgg yéen waru leen a jiitu ma topp seen ginnaaw. Waaye def naa bu doon man Assane Diagne dama naa leen jiitu leen, waaye Moussa moo jiitu, ñu di ko orienté ba mu egsi ci kër gi. Ba mu ñëwee nag kenn ci ñoom nag moo ko wax lii, na ko Yàlla yaa papa daal ñu ngi lay ñaan nga fay ko li ni fayee jàmbaar dëgg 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 gu mën liggéeyam. Gis nga lii, kuñ ci jël société ci lii, ci liggéey bi, kuñ ci jël société faaw lii fekk si la, salaire bu duun nga cay am bu baax a baax a baax. Mais da ngay bind Fatiha ginnaaw aaya bu ne nga bind ci aaya bi benn yoon.
Ba fatiha jeex nga defaat noonu, defaat noonu, defaat noonu ba muy juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari fatiha, nga doog a indi xaatim gii. Bu fekkee ne am na société boo déposé, nga def ci turu société bi ak sa tur, boo xamee turu directeur bi nga doole ko ci, nga sangu ci, wala nga di ci raayu di zikar fatiha 66 fois minimum na mat une semaine. Fatiha 66 aay bi 7 fois chaque jour, fatiha 66 aay bi 7. Buñ la jëlee tamit ci première semaine ba, fexeel ba boobu ko mën a sax bañ koo bàyyi mooy li gën. Chaque jour bala ngay xëy nga di zikar fatiha 66 aay bi 7 fois, toujours da ngay gën a jëm kaw. Man nga dem sax boo doon PCA société bi. Liggéey boo mënti bëgg nag ak foo ko mënti bëggee, ah, ak foo ko mënti bëggee. Boobu leer na. Ñu ñëw ci xaas encore ba tey ci fatihatul kitab. Dana boo jëlee arrahmani rahim, maanaam bu fekkee liif gi jëloo ko, arrahmani rahim daf la jox 618, maliki yawmi diini 241, iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu 1076. Soo additionné lépp mu jox la 1935 di 15 latif, muy ahla la masin akana sabin xastarisin di 15 latif. Moom da ngay def saa boo mënee bala ngay tëdd guddi nga fanaanoo ko. Astaghfirullah 100, salaatu ala nabi bu la neex 100. Ahla la masin akana sabin xastarisin 1290. Fu big ba toll. Gis nga lii moo tax liiraat baax, boo liiraatul woon. Voilà. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa alqawiyul aziz. Ajib yaa kàndaru yushin. Moom yaa ngi koy def 129, 129. Nga jël xayu qayyumu adadu ulul azmi bu nu darbu ci 10, mu yassirul asir bu nu darbu ci 10. Nga liggéey xayu qayyumu 11 610, 11 610. Ba pare nga tëje ko salaatu ala nabi bi 100 ak sirru muntawi. Sirru muntawi benn. Sirru muntawi day permettre tur boo mënti jël, donte sax tur bi dangereux wul, amul lenn lu lay gaañ, mais sirru muntawi mooy waral da koy diluer ba nga xam ne lu la ci waroon a gaañ moom da koy faxas ba di nga ci jariñu te doo gaañu. Sirru muntawi kese rek ku koy jàng rek, jinne mënul ci yow dara, rab mënul ci yow dara, turu Yàlla mënul ci yow dara. Amul kenn ku dul xutbu, te xutbu day fekk nga tooñ ko, mais boo ko tooñul xutbu sax mënul ci yow dara. Xam nga dañ ma yónnee benn vidéo ne ma xoolal lii ndax jaadu na. Ma xool ko ne ko ah, mën naa jaadu de, mën na jaadu. Ndax nee na dëkk bi fii ci Sénégal gii la, su ma ko tuddoon ngeen xam ko. Non, damay bañ a tudd tur. Sénégal gii waa ji dafa wàcc ci saxaar gi, tërëf bëgg a daanu, daa di woo sëriñam, te fekk mi ngi mànde ba munta xool. Ba mu woowee sëriñ bi, benn waay ne ko ah, xamoon naa ne sa taalibe lay doon, dëkk bi ñi fi bon ñëpp ay taalibeem lan. Mu ne ko loo wax yow? Mu ne ko dama ne dëkk bi ñi fi gën a bon ñëpp taalibe ki nga tudd la. Mu ne ko boo ko waxaatee ma effacé la. Mu ne ko dama ne dëkk bi ñi fi gën a bon ñëpp taalibe ki nga tudd la. Mu ne ko effacé naa la. Mu ne ko fa ma effacé? Ñu ne ko fan la bind? Mu ne ko fan la bind fa laa la effacé. Ah, waa ji topp cool yi doon jéggi, camion jaar ci kawam. Coolu nag jiitu waa ji ci kër sëriñ bi, te waa ji da doon ziyaar si sëriñam. Coolu nag jiitu, coolu jiitu waa ji ci kër sëriñ bi. Waaw, bi waa ji ñëwee egsi ci sëriñ bi, salaamaaleykum, sëriñ bi na tekk. Asalaamaaleykum, sëriñ bi na tekk. Mu ne ko sëriñ, asalaamaaleykum. Sëriñ bi wëlbati ko ne ko kii du yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu la Yàlla joxee maqaama, waxul woon pour nga ci faagal ay jaamam. Mu ne ko lim ma wax yow sa bopp soo ma ko waxee ma effacé la. Sëriñ bi ne bëre jox ko ñaari loxo, ne ko da nga gaaw a mer, ma damay fo rek. Waaw, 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 bul weddi mukk. Ba mu dalee ba dal, mu ne ko sëriñ, mu ne ko da ngaa gaaw a ragal rek, waaye yow ci sa maqaama yow laal doon effacé. Dégg nga wax ji, te mi ngi màndi bu munta xool. Waaye na ma li mën la nekk, ma ne ko bien sûr, li Yàlla may lee ci gën a tuuti.
Xam nga ñun dañoo jàpp ne ku naan sàngara rek safara nga jëm. Sénégalais loolu lañ jàpp, boo dee naan sàngara rek dee moo la tere dugg safara. Ah, ak ñoo sorante. Am na yoo xam ne yow yaa gis sàngara sax, waaye moom lem meew dexu meew la goo xam ne nii la ko waxee sëriñ bi, ci sa barke yow laa lay effacé. Waaw sëriñ, li ma ko faral di waxee ah.
Kii doon nettali la Abdoul Aziz. Abdoul Aziz xale mu jara mu kii.
Abdou Aziz.
Doomu sëñ Babacar.
Waaw.
Dafa dem Paris.
Waaw.
Toog kii nu mu tuddati, benn xale bu jigéen. Ñëw ne ko kom kom kom.
Ah. Voilà, waaw, Al Amin. Al Amin, Al Amin, c'est vrai, wax na ko ma dégg.
Voilà, ma ngo.
Fii.
Waaw.
Gis nga émission boobu, même bu ko Asfiya di wane.
Moom ci boppam daa jomb.
Asfiya ci boppam bu ñu wane émission boobu dan may wane man ma toog, parce que jour boobu man ci invité d'honneur laa bokkoon. Mu di ko nettali, maa ngi jàkkaarloog moom nii.
Voilà, ma ngo.
Nee na dafa dem France toog, benn xale bu jigéen ne da koy ziare si. Nee na mu recevoir ko, xale bu jigéen maa ngi sol zipp bu yem fii. Nee na mu toog, maa ngi am kersa lool pour xool ko. Li xale bu jigéen di wax yëpp maa ngi sëgg. Nee na mu wax ba jëg di tàggatoo, mu ne ko waaw, su beneen yoonee nag ba seet si kilifa nga sol yu xaw a jot yu tuuti. Xale bu jigéen ba retourné na ko yow sëñ Babacar Sy, ci barke Yàlla sëñ Babacar Sy may na ma lu la Yàlla mayul. Mun ma ko man, mu ne ko yow am naa ci sa baay yow loo amul. Mu ne ko lan? Mu ne ko est-ce que sa baay garanti na la aljanna? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man gis naa sëñ Babacar Sy mu warul ma aljanna, te xale baa ngi sol jëpp bu yem fii.
Ba pare ne ko moom moo ma wax ne yaa ngi.
Ba am moo ma wax naa ñëw ziyaare si parce que yaa ngi fi. Xam nga yooyu c'est des faits yoo xam ne wax dëgg Yàlla moo tax gis nga nit soo bëggee noppalu rek maandu. Maandu daal fekk garaat bi yow eggagoo fa kum jullit, sa jullit des na. Maandu, maandu, ndax dan ne maandu moom wax dëgg Yàlla lum la mayul du la ko xañ. Mais yow yaakaar nga ne lu Yàlla bind yaa ko gën. Mare im si wala fu nit di waxee yaa ko ëpp xam-xam. Mare im si wala lu ne rek am nga ci loo ci war a mën a li ñuy wax grain de sel. Déedéet. Gis nga dañuy salaa salama sax wàcce na ci xadis bu leer naññ. Nee na nit ku mu mënti doon saa bu yeewoo, moo xam yëg na ko xam moo yëgu ko, làmmiñ ci boppam cër yëpp dañuy ñëw ba ci moom. Cër yëpp yi nga am yëpp dañuy ñëw ba ci làmmiñ, na ko làmmiñ ah yeewu nan de, waaye nag sunu fanaan ci jàmm ci yow la dépendre. Soo noppee rek ñun ñëpp ñu mucc, waaye nag soo booyalee ba wax loo war sa wax ñun ñëpp ay am problème. Parce que tey fii ma taxaw nii tey su ma fi saaga woon Diomaye Faye, xam nga làmmiñ ko tudd, waaye bu ñuy dóor lu ñuy dóor, kenn du dóor làmmiñ, kenn du xëcc làmmiñ di ko dóor. Sama digg ginnaaw gi ak sama membre yi moom dootu ko nettali, te sax day fekk sax nag ma dajeg ñu xaw a baax tuuti, mais sinon kon jant bi dootu moo gis. Te làmmiñ kese la, làmmiñ kese la. Donc nit ki teel sa làmmiñ. Seydi Hadj Malick Sy ne nanu toll te jamono joo xam ne jamonoy noppi la ak làqatu ci biir néeg yi. Waaw waaw, kooku salaay salaam ma ko wax. Biñ ko ne jullit piir mooy kan sax, mu ne ka nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Boo bëggee gis jullit piir mi ngi noonu, jëlal. Waaw, kooku mooy jullit piir. Mais nag yow soo bëggee lu ne nga wax ca, te Sénégal il faut ñu def attention ci lenn. Am na lu may dégg mi ngi bëgg a law ci réew mi te rafetul ci réew mi, jekkul ci réew mi. Ñun ñëpp ay sénégalais lan, ñun ñëpp ay jullit lan. Benn politicien warta tax may jàkkaarloog sama moroomu nit naan ko xar, muy jàkkaarloog man naan ma xaj. Te ñu ay jullit, ay nit, ay être humain. Être humain. Wala xad karam naa bani aadama. Li Yàlla gën a fonk ci li mu bind. Politique kese dong kese kese tax nga ne nit ki xar la, parce que boo nee xar la rek mooy xel nekkatul ci moom. Te sax kon day mel ni sax xar bi moo ko gën, parce que moom dañ ko bind mu am xel. Kii walbati ko na ko yow xaj nga. Ci lan? Ci lan? Politique kese.
Ah, nañ delloosiwaat sunu xel, delloosiwaat jikko yi, te xam ne ñoo bokk benn réew. Politique la rek, day jàll. Man boo gisee nangu ma am candidat, lii kese la, parce que bu ma Yàlla nattoo ba ma bëgg ci kenn, buñ ko xasee amaana sama xol yëngatu. Waaye nag Yàlla daf maa dimbali ba nga xam ne ku fi mës a toog kenn de laa xam ne moom toppoon naa ko, muy góor gi Ablaye Wade. Moom Yàlla dogaloon na ma bokkoon ci ñu ko bëggoon. Bi ñuy def meeting bi fii ci centenaire bii, sëñ Moustapha Sy maa ngi fii taxaw, moom jaraloon na ma dem ay meeting am. Ba muy def meeting Colobane ba naan su ma neexoon ñu di ma tagg comme ni ñuy taggee buur, ndax ci famille buur laa bokk, maa ngi taxaw. Mais bu weesoo Ablaye Wade ba ñii fi nekk nii ba ñi fi jógee ñëpp laa yemale ci même poche. Te Ablaye Wade sax mujj gi dama ci am déception. Waaw, dama ci am déception parce que bu ma tëddee guddi Yàlla wan ma ci moom. Waaw, laa ci pare, laa ci pare. Foofu laa jaar sax weddi politiciens yëpp. Waaw, ñëpp ku bëgg liggéey, moo xam waxuma société kese de, yow bëgg nga rek Yàlla may la loo jàpp fooy xëy chaque jour, ndax sénégalais danoo tàmm bu nu xëyee te gis ñu la nga liggéey, sa der yàqu na. Xëy di yendu ci kër gi te nit ñëwul seet si la, wala nga xëy di yendu ci kër gi nii suba ngoon guddeeg bëccëg, jigéen ñi ñoo lay njëkk a jéppi, ndax nee nañ lii di mbalit, lii borom kër ci kër. Ah, génn rek kay, moom koy bu génnul jàmm ju am, il faut ngay génn. Doo tax même boo dee yëngatu ci sëriñ sax, yenn saa yi laaj na nga jëg sax doxantu ji génn. Waaw, doxantu ji, tàllal tànk yi dellu si waat. Da ngay bind fatihatul kitab, aaya bu ne nga bind ci aaya bii benn yoon, ba fatiha bi jeex nga bindaat ko noonu muy ñaar, nga bindaat ko muy ñett, ba ñeent, ba juróom, ba juróom benn, ba juróom ñaar, nga bind xaatim bi benn kese. Bu fekkee ne dafa am foo déposé, même bu fekkee fi nga déposé dafa bëri, yi nga déposé yëpp te fàtte woo ko, seen tur ñoom ñëpp additionné ko, boo ko mënee nga def ko fii, def ci sa tur ak sa turu yaay. Bu la neexee nga sangu ci benn yoon, bu la neexee nga di ci sangu di zikar fatiha 66. Fatiha bi ci alhamdulilahi rabbil alamin ngay commencé, alhamdulilahi rabbil alamin ba ci wala daal liin, nga zikar ko 66 aay bi 7 fois. Bu la jigee laa wax, balaa une semaine yi mat, incha Allah rabbi, man nga am entretien. Waaw, man nga am entretien. Bi nag xam naa ne sama mbokku sëriñ si dinañ ma xaw a mere, waaye sama yoon nekku ci. Waaw, ndax am na ñoo xam ne pour ñu jox la ko ay millions. Bi laa déggoon seen Cheikh di ko nettali, góor gi bi mu ko bëggee ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ci Patte d'Oie bi la ko indi, ci àll bi boobu sax Mariama Ñas gi amagul. Voilà, foofu la ko indi. Te avant ma ko fi indi, laaj na ko ci kër, laaj na ko ci kër ak weexal ba mu jox ko ci ba pare, mu indi ko ba foofu, te da ko bind ci suuf, mu jàng ko ba mu mokk, mu effacé ko. Bii la. Yéen li ngeen am xamu leen ko de. Ah, yéen li ngeen am xamu leen ko de. Moo tax nag su ngeen toogee ne du ngeen ñëw, da ngeen ko ci YouTube bi, lii dootul am, dootu leen ko gis. C'est tout. Man ñi dundal ñii ñoo ma ñor, ñiy dundal fii di ñëw ñoo waral may génne yii. Waaye wax ma ñi nga xam ne ñu ngi fi à Dakar 0 mètre di ko toog di ko koj tout le temps ci YouTube bi, parce que man sama mbiri sofeer damay toog sama kër de, vidéo dootul génn. Ah déet, dañoo bëgg lu yomb, toog seen kër koj ko ci YouTube bi. Loolu mooy lan? Bu ñuy wax daara ji kay, daara ji tax ñuy wax, ñëwal dundal daara ji, bànni fi sa benn 100 francs, ñu jënd ko ataaya, ñu naan, toog waxtaan, gisante, saafonte. Loolu mooy daara ji. Mais bu kenn ku nekk toogee sa kër, kenn dootul jàng, kenn dootul jàngale.
Échange bi sax dara la.
Daa mais yow lii li fi Yàlla wàcc ci yow instant bi, kenn dafa xam ne mu toll. Lii ma bind nii ngeen koy teg bët nii rek, man naa leen waatal ci Yàlla ne kii lu ko gis, ku ko gis tey sa yaram xaraamal na safara. Waxuma nag ci YouTube bi de, parce que ko à travers leneen la, yéen ñu jàkkaarloo moom directement laa wax. Ah waaw, léegi nag yow nga ne 15 latif la, tur bii la yow Tamsir, tur bii la ahla la machine bii bi ko joxee góor gi tamit moom ci boppam ba mu ko liggéey une semaine am na ci ñaari kër ak weexal, dem na ci màkk. Pour wala na tamit mbir yi yenn saa tamit nga xaw a laal tuuti da ciy baax. Waaw, ndax mooy tax tur bi delloo la ak xam. Moo tax mag ña lu mu dee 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 doonte as weexal nu moti tool nan la ko ci jox.
Man nag laajuma leen, laajuma leen ci. Jël leen ko rek te Yàlla tax ñu liggéey. Ah, astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, ahlala masina aqana sabin xastarisin 1290. Su bëree ci yow nga dindi zéro bi, su bëree nga dindi zéro bi. Sama jarbaat a ngi témoin. Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyul aziz, nga yokk ci ajib yaa kandaru yusin. Kii 1290 la, kandaru yusin moo nekk nii 1290. Moom la ñuy wax ne mooy rawxaanu latif, waaye rawxaanu kii la. Nga def ko 129. Hayyu qayyumu 11 610. Su mettee aussi nga dindi zéro bi, def ko 1161. Boo jëlee defe naa Nuux, Isa, Moussa, Ibrahim ak Muhammad, ulul azmi moo la jox 1161. Allahumma salli ala sayyidina wa ali sayyidina Muhammadin wa sallim 100. Sirru muntawi benn. Waaw, sirru muntawi nag bëri na, bëri na. Am na yoo ànd xuddaam yeeg malaaka yeeg bis yeeg noonu ba mu jeex tàkk. Am na yoo xam ne, waaw, am na yoo xam ne indi na bis yi, indi planète yi, indi mi ngi noonu daal. Turu jinne yeeg turu rawxaan yeeg. Am na ci boo xam nag noonu simple rek la. Waaw, bu simple bi nag moo gën a siiw. Yeneen yi moom gars yi dafa am luñ ci xaw a tënk, am luñ ci xaw a laaj. Ah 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 jazak jazak, jërëjëf Kandji, yàlla na Yàlla barkeel. Kooku barkeelu na ci. Kon mi ngi noonu, leer na. Waa kay, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Boobu baax na, boobu baax na.